Dañuy dem ba Kaolack Ndangaan, fekk fa Sidi Ba. Sidi Ba, Kaolack ci suba gi terewul tàng na déjà. Ñu ngi lay nuyu.
Pape Cheikh, maa ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal njaboot bi.
Ñu la koy ñaanal yow itam, di ko ñaanal Kaolack ci nawet bu neex. Tàng na, mais espérons que ne mu ngi taw, taw yi ñu doon xaar.
Taw yi ñu doon xaar nag moo ñu xaw a jaaxal, parce que ba fi ma waxee ak yow, am na ñoo xam ne ba tey tekkee guñ seen jiw, et li ñu fi enregistré ci région bi ci jiw taw bëriwul, et tax na soo seetee njiiteef bi ba tey des na, et que soo ko méngalee ak daaw, daanaka ñu ngi enregistré suñu première pluie vers le 13 juin, et heure bi daaw fekk li ñu waroon ji yëpp ji nañ ko, li ñu waroon ji ci gerte ji nañ ko, li ñu waroon ji ci mboq ji nañ ko, dugub ji benn yor lañ ko ji, saxatul, jiyaatuñ ko.
Bon, Sénégal léegi miin na ko, xanaa war nañu mën a gunge baykat yi ba buy am ay tolof tolof tamit du metti lool ci mbayum ren mi.
Ko waaye nag nawet dëgg Yàlla suñu sañoon de suñu tawee mu bañ a am war bu yàgg. Su war bi yàggee rek day indi gàllankoor ci njeextal ci gàncax bi. Et naam am na, mais gunge ko ñu suñu sañoon muy taw guddi di naaj bëccëg. Su tawee guddi di naaj bëccëg, ñu mun a béy correctement li ñu béy, mu ñax mu ñu béy mu war a dee et gàncax bi avancé. Et dëgg Yàlla de bi ko ANACIM annoncé itam doonul xabaar bu neex béykat yi. Naam tàmm nañ ko, waaye doonul xabaar bu ñu neex. Suñu sañoon daal muy taw régulièrement, taw yi doon guddi, bëccëgee mu naaj, mën a béy tool yi.
Xabaar bu neex xëy na mooy bi gouvernement bi joxe yàggul dara, 100 milliards yu teg 30 la teg ci taabal ji pour campagne agricole bu at mile. Xabaar bu neex la.
Xabaar bu neex la, parce que 2 at yëpp faut reconnaître ci la ñu def, ci ñi yees ñi jiitu itam noonu la ñu doon def. Et ñi jiitu demoon nañ ba 120 milliards, ñoom ñu yokk 110 20 milliards, ñoom ñu yokk ci 10 milliards 2 at yëpp, def ko 130 milliards. Baax na, mais bu ñu seetee budget Sénégal, comme nañ ko waxee, 6 000 milliards la, mais suñu jëloon 10 % ci 6 000 milliards yi, mu doon 600 milliards. 600 milliards, bu ñu jëloon 600 milliards au lieu de 130 milliards, ñu jox ñu 250 milliards wala 300 milliards, moo gën ci ñun. Et parce que jàpp nañu lu bëri wàccuñu, bugg nañu ndox moo xam ne day saawaan baawaan, mu mën a béy noor ak nawet, amuñ ko. Bugg nañu matériel bu baax boo xam ne itam mun nañ ko liggéey suuf si. Bugg nañu li téye gone yi ci biir àll bi ngir ñu ànd ak ñun ci liggéey ci tool yi. Bugg nañu lépp loo xam ne lii war naa ne ci àll pour mbéy mi yemb, mu doon lu am. Mais tey loolu yëpp nag amuñ ko. Tey su doon am nañ ndox mu doy boo xam ne tey muy war gi ñu dund nii duñ ñu sonn, parce que boobaa dinañ am ay alternatives yoo xam ne mun nañ ko utiliser, parce que ndox mooy béy. Soo demee nit béy ndox la, et ndox pour téye ko wala pour am ko problème la. Et aménager aussi ay suuf su doy, suuf su bëri, suuf su yaatu ci bërëb yu ñu war a béyee ceeb wala yu ñu war a béyee yeneen xeetu béy yu laaj façon boobu. Loolu yëpp nag ay alal la, te alal joo xam ni ñun béykat yi amuñ ko, nguur gi moo ko am, nguur gi moo ñu ci war a jàppale. Naam gaa duñu xeebuñu li ñu def gaa, parce que itam contexte bi ñu nekk ci li ñu wax, réew mi amul xaalis. Suñ jëlee 130 milliards jox ko béykat yi, am mun nañ def lu dul rafetlu, parce que daaw 130 milliards la, ren 130 milliards la, et que ñu leen ci sant, leen ci gërëm, di ñaan nag at yi di ñu nañ ko yokk ba nga xam ne li mu wax ci maîtrise de l'eau ak aménagement war a mën a yokk.
Ngir daal teg loxo ci ndox mi di ko jëfandikoo di bay Sénégal 12 mois sur 12, at mi yëpp, 130 milliards baax na, waaye tuuti na ba tey, jarul ndamoo. Dégg nañu ne déjà 130 milliards yooyu fan lañ koy dugal? Loolu tam bokk na ci coow li. Est-ce que dina yegg ci baykat bi? Est-ce que dina jur loo xamante ni dinañ ko gis ci suñuy gët? 130 milliards yi naka lañ koy jëfandikoo? Loolu tam laaj la ah.
Bon, laaj la, waaye nag quoi qu'on dise, at yi quand même am na amélioration, parce que ci biir commission yi am nañu li ñuy wax digitalisation, am traçabilité ci fu mu ko jëlee ba fu mu war a jëm ba ci tool. Et itam ci commission de distribution yi, ñun béykat yi am nañ ci wàll. Tey suñu gisee loo xam ne li jaaduwul, Suñ ko waxee DRDR Kaolack, maa ngi ko nuyu au passage, ak bi ci boppam wala directeur agriculture ci boppam, day ay jël ay mesures yu fortes yu immédiates pour saafara. Il suffit rek ñu yónnee ko message ne ko diw indi na fi gerte gu baaxul, wala diw yéex na indi engrais, diw tànn nga ko yéex na indi lii. Su ko yëg muy seet ku am te mun wut indi indil ñu ko. Et loolu itam tax na ren amul benn récrimination bu ñu wax ci gis ci commission yi yu ñu wax ne jiw bu ñu leen indil baaxul. Itam di ko santé li leen ko santé. Et itam njëgu intrant yi seen bopp dafa wàcc. Soo jëlee engrais yi mel ni engrais gerte, 6000 lay jar, engrais dugub daanaka ñooy am njëg, engrais triple 15 8000 lay jar, urée moo gën a cher te mu ngi jar ci marché bi ay 20 et quelques mille, 13 000 lañ ko jaayee. Loolu itam njëg yi wàññi nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw, mais bu dee mbay mi fii ci Sénégal, bu ñu jàppee ne xëy na baykat bi lu mu daan sonn ci di leb pour mën a def campagne am, taux yi metti trop, commercialisation li muy bay bu paree mu metti trop, tey tamit jiwu yi kenn du ko subventionné. Ñett yooyu bu ci gouvernement bi defee jéego, man jàpp ne nekk baykat léegi neex na Sénégal wala.
Bon, nekk béykat neex na parce que nañ jàpp na si léegi gouvernement bi naa mu ngi def jéego, mais béykat yi liñ ci def daanaka mooy li gouvernement bi def. Bu gouvernement bi defee benn rek, jàppal ne béykat yi def na ñaar. Su gouvernement bi joxee 150 kilos gerte, jàppal ne béykat bi denc na au moins 300 kilos pour boppam. Su gouvernement bi indee engrais ne nañ leen jox ku ne benn saako engrais, jàppal ne béykat bi am na ñetti saako engrais wala ñeenti saako engrais yoo xam ne moo ko moomal boppam. Kon nag effort yooyu di béykat yi def, bugg naa itam yéen journalistes yi ak ngeen xamal ko nguur gi, ngeen xamal ko naam mu ngi def, mais ñu muy jàppale itam tooguñu seetaan, tooguñu seetaan seen bopp, tooguñu toog di croiser les bras. Man su ma jëlee misaal ci suma coopérative, laata ñuy dugg ci nawet bi, le 15 mai déjà, gerte gi ñu dencoon jox nañu béykat bu ne ñetti saaku gerte ak ñaari saaku engrais yoo xam ne war na ko mën a baaxal toolam. Kon effort la bu ñu def ngir jàppale suñu béykat. Nguur gi tam dinañu jàppale, dolli ñu ci li ñu doon def, indi engrais, indi jiw ngir mu yokk ci li ñu def. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi def ay effort et kii itam nu njort ni daal ñoom ñëpp def nañu effort yu am solo. Tax na boo seetee at yi ni passé quand même, mbéy mi ak rendement yi ak production bi xaw naa yokk. Ali kala jakay moo di su yokk itam njaay mi ak soppar ñi. Loolu mooy jafe-jafe ñu gën a am ci at yi. Boo seetee suñu mbokk yi nekk ci waalo bi, mënuñu jaay seen ceeb, mënuñu jaay seen soble, duñ ko doon jaayee ay njëg loo xam ne dëppul ak seen coono. Boo seetee suñu mbokk yi nekk dans la zone des Niayes, même problème la ñu am. Boo seetee ñun ñi fi ne itam, même problème la ñu am ci gerte gi, même problème la ñu am ci mboq mi. Kon nag loolu yëpp nag itam, béy di lekk naam baax na, waaye njaay mi itam pour nga faj say soxla itam am na ci solo lool.
Waaw, ci loolu nañ jël misaalu gerte gi. Gerte gi moom misaal la bu ci fés, bari na ci loxo baykat yi, mais gisuñu ko, kenn mënu ko déplacer. Caaf moom mu ngi gën a cher Ndakaaru ba léegi. Et puis tamit seen commercialisation jaaxal na nit ñi. Kan mooy fixé njëgu gerte gi? Kan moo ci xelal gouvernement bi? Dafa mel ni gouvernement bi moom xamu ci lu bari wala bokk maîtriser wu ko. Mbir mi daal doy na waar. Lan nga ñu mën a wax ci exemple gerte googu bu ñu ko jëlee ci commercialisation, fixé njëgam, mbayam?
Gerte gi, Comité national interprofessionnel d'arachide mooy fixé gerte gi, mooy fixé njëg li. Bu ko fixé njëg lii, mu wan ko nguur gi, nguur gi ànd ci ak moom, nguur gi ànd ci ak moom. Yenn saa yi sax nguur gi nee na dinañ ci teg ci accompagner béykat yi ngir ñu bañ a daanu, dinañ ci teg as tuut. Et loolu itam CNIA waxtu muy fixé njëgu gerte gi, souvent ñoom nañu annoncé production bi. Suñu annoncé production 1 million de tonnes wala 900 000 tonnes Sénégal war na ko jaay. Su réew waa bitim réew dégg nañ ko, te Rotterdam dégg na ko, te fa la ñu fixé njëgu, foofu la bourse oléagineux nekk, te oléagineux yi ñu coté moo di soja ak tournesol, ñooñu la ñu cotisé, la ñu coté. Dañu ne Sénégal lépp lu mu béy da koy génnee jaay. Comme que lépp lu mu dégg da koy génnee jaay, nañu wàññi njëg oléagineux yi. Su ko defee dina am répercussion ci ñun. Et nu jàpp ni itam problème yi ñu tolof tolof yi ñu am moo.
Amoon nañu accord ak yenn réew yu mel ni Chine, daañ leen may nu ñu jënd gerte fii ci Sénégal yóbbu bitim réew. Ñoom itam liñ ci teg daaw ak liñ ci taxe bi ñu teg taxoon na ñooñu seen ndaw yooyu nekk fii war a jënd suñu gerte yóbbu bitim réew, ne suñu yëkkatiwul taxe bi duñ dugg ci commercialisation bi. Teg ci itam lenn, maanaam jëndkatu gerte yi nee nañ njëg gerte gi ñu ko fuñ ko fuñ ko fuñ ko fuñ ko fuñ ko fuñ ko àpp diis na diis ci ñoom boo xam ni suñ ko jëlee yóbbu ko bitim réew duñ ci am dara. Et loolu itam dañuy liggéey ngir am ci dara. Tax na loolu yëpp nag bu amee, tax na fa at yi ñu passé am na ay huiliers yu mag, mun naa ci citer benn sax di ko nuyu sa passation directeur Copeol, daan na jàppale béykat yi bu baax ci.
Xëy na ñu jeexalee ak ministre bi yore wàllu mbay mi. Moom ci yéen la jógee, ci yéen la bokk, xam na bu baax milieu bi nga xamante ni mooy milieu agricole. Moom Cheikhou Oumar Ba nekkoon foofu la ca IPAR. Xëy na ak ku mel ne moom, Sénégal dina wane, disons, dina wane lu gën a xarañ ci négociation yi muy négocier lu mel ne gerte gi ak nu muy génne réew mi.
Bon, moom am yaakaar parce que xam na CNCR, xam nañuy bokk CNCR, xam nañuy bokk ci filière bi. Et itam docteur Ibrahima Adj liggéey nag moom IPAR, liggéey nag moom ci lu bëri, am na gëstu yu bëri ñu ci def. Et depuis ndem si yàlla Jacques Faye bu ñu tuddee seen mbootaay bi, moom it gëstukat bu mag la woon, liggéey na ci lu bëri. Et njort naa ne suñu sukkandikoo ci xalaat yi Aaj doon génne ak i docteur Jacques Faye doon génne ak moom ci boppam nekkoon na ISRA BAM. ISRA BAM mooy ISRA boo xam ne buy sàcc ci wàllu koom-koom yu ci àll bi. Et njort nañu sur ci lëkkaloo ak ñi ne ñi yëngu ci filière bi, ñi yëngu ci filière yëpp, mun nañ trouver une solution à ce problème là gannaaw bu mu lëkkaloo ak ministre du commerce. Parce que bu ñu fàttali Sonacos ak usines yoo xam ni agroalimentaire yëpp ci ministère agriculture la ñu bokkoon, léegi transféré nañ leen ministre du commerce. Loolu itam defe naa ni mun na indi tuuti gàllankoor ci ni ñu war a doxalee. Peut-être ñoom ci seeni biir yi waxtaan mun nañu harmoniser ba nga xam ne tey ministre du commerce ak ministre des finances ak ministre de l'agriculture nañ toog waxtaan, seet lu gën ci réew mi, lu gën ci béykat yi, li gën ci njënd mi ak njaay mi, ñu teel cee jóg. Parce que qui veut voyager loin doit ménager sa monture. Booy nar a tukki da ngay teel a jóg, teel a fagaru, xam foo jëlee xaalis bi, xam ñan ñu la koy jox ak yan tur lañ la ko joxe, nga war koo lijjanti indi ko. Bu ñu nee gerte ñor na, dugal ci seen xaalis. Bu ñu nee mboq ñor na, ñu génnee seen xaalis. Bu ñu nee soble ak pomme de terre ak pataas ñor na, ñu mun ko jënd, wala ñu ut ay jël ay matuwaay yoo xam ni mu am ay néeg yoo xam ne mun nañ fa denc bu dee culture yu mel ni soble, yu mel ni pomme de terre, yu mel ni pataas, foo xam ni war nañ fa mën a denc ngir réguler marché bi. Ànd ci ak nag agence de régulation des marchés ngir lépp lu war a jóge bitim réew te war a am incidence ci li ñor fii ci réew mi, war a am incidence ci li béykat yi war a consommer fii, ñu war ko mën a téye ba li fi ne mën a génn ci loxo ñi ko moom, ñu war ko mën a yóbbu. Te kii itam usine de transformation ji fi ne, bu dee moom rek moo fi ne ci war a jënd gerte gi, usine bii mënul nal sax 3 kilo gerte. Suñ ko buggee baaxal, suñ ko buggee defar, il faut que ñu defar ko bu mu ne top niveau ba nga xam ni du yem rek ci jël soppi gerte diwlin ak rakkal, parce que gerte lu mu ci mën a war a def bëri na. Nañ diversifier, comme ni ma koy faral di waxee, seen offre de transformation. Gerte amul luñ ci mën a soppari, amul luñ ci mën a def, te usine bi dafa war a am une grande chaîne de transformation: chocolat, beurre, saabu, Colgate, lépp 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 loo xam ni war nañ ko mën a def ci base ci gerte gi ñu béy rek, ñu soppi ko, bañ a em rek ci lu gën a yomb. Lu gën a yomb ci liggéey gerte moo di jël soppi ko diwlin ak soppi ko rakal, te ñoom ci ñaar yooyu rek lañ ne. Et at bu ne ñu wax leen su doon ni war nañ diversifier nañ seen offre de transformation, du ñu xaar sax nguur gi yokk njëg li, ñoom seen bopp ñoo yokkal béykat yi njëg li, parce que xam nañu suñ ko jëlee mën nañ ko soppi, am ci plus-value bu am solo ba nga xam ne mën nañ fay seen usine, seen ouvrier, mën nañu transformer, mën nañu fay seen salarié, te nguur gi du ci laal ñaar, du ci def ñaar dërëm. Lu yëpp nag ay waxtaan la, ay gëstu yoo xam ni njort nañu ko ñu mel ni Cheikh Omar Ba ak ñu mu àndal ci wàllu ministère yi war nañ ci baaxel.
Waaw, ay waxtaan la, waaye surtout dogu la ak xarañteef Gu Sénégal war a wane gerte gi moom bari na lum ñu mën a jural ci ngëneel. Cheikh Sidi Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañ ci sa intervention bu baax a baax.